Loxo dar gémmiñ te danko ceeb du ko fa yóbbu. Ba tey jii kenn Inquiété wu ko.
Ki ban du suivre actualité de.
Donc yaakaar naa lu jub jubal jubbanti dañ kaa war a commencer ci seen président bi.
Loolu loolu mosuñu see jóg.
wàcc
Jub jubal jubal mosuñu see jóg. Mosuñu see jóg. Waaw. Waaw kay.
Am na ci li nga xamante ne moo ci xew ci
Waaw, dafa yàkkamte rek. Dafa yàkkamte rek. Xam nga ñoom sànni xeer moo leen neex. Duñ suivre actualité, mais ñoom nan sànni xeer rek. Moom ak leader ñoo yem quoi. Sànni xeer rek lañ mën quoi. Duñ suivre actualité. Loolu moom causé nañ ko passe bu yàgg. Waaw.
D'accord, léegi.
Waaw.
Problème Orange bi dinañ ci ñëw. Comme souligné nañ ko pare déjà, ki nga xamante ne si mu di docteur Cheikh Tidiane Dièye, dañ ko daal di jugé. Ñi nga xamante ni si ñoo di waa VICAS ak beneen société boobu noonu ñoo ko daal traîner en justice, parce que dañ ko jugé, moom yëgul te du fekkee wu jotul benn information, amul plainte, jotul te kenn wax ko audience. Ba pare ñoom dañ ko réclamé boobu ci 200 millions. Alors jub jubal jubal ko fa la féetee wàllu bu fekkee ni si justice moo leen ne pourquoi pas ñu yégal docteur Cheikh Tidiane Dieng li nga xamante ne si moo di condamnation boobu noonu, loolu information bi moo ko jot.
Xam nga ñoom loolu la wax, mais mënul wax basé wu si lan la basé wu du mu wax noonu. Mën na nekk ay diffamation, est-ce que am na?
Waaw, condamnation par défaut la ñu ko topp mooy diffamation.
Waaw.
Mais maanaam dañ ko jugé pare te kenn informé wu ko jugé na, dañoo référé gis ko ci média yi noonu.
Waaw, moom loolu la wax, loolu la ma jaay bind. Mais est-ce que lu nit ñi bind lépp loolu dëgg la? Parce que loolu noonu xel nangoo ko.
Non, mais su ko politique waa Tawfekh ñoom ñoo ko def.
Waaw, mais waa Tawfekh Waaw, mais waa Tawfekh mën nañ wax loolu, mais est-ce que loolu am na?
Amuñu benn.
Fii gis nañ ne dañuy sosaat rek, dañuy sosalaat rek. Mais mënoo juger nit ki te doo loolu juge boobu te aussi luñ ko juger moo def. Waaw, bu dee dafa juge bi am na loolu am na, ah définitif, jàpp na loolu moo ko def, parce que mënoo toog toogagoo sax 3 mois commencé jënd ay oto, commencé kaale say nit. Clientélisme bi loolu day jeex, lépp li fi amoon bu njëkk day jeex. Ay clientélisme bi nii ñoo àndandoo, ñoo xeexandoo, ñoo lii doon day jeex samay nit. Non, loolu day jeex.
Est-ce que gars yi fësal nañu li xew exactement li xew ci biir dossier ONAS?
Non, waxoon na jugé nañ ko. Yow sànq sa biir wax nga ko jugé nañ ko wala jugé nañ ko.
Je veux dire, est-ce que li waa Pastef, est-ce que leen li xew ci biir dossier ONAS?
Ah? Non, affaire bi dara xewut. Cheikh Dieng dañ koo fal, mu bëgg profito.
D'accord.
Waaw, mu bëgg profito jéem a case ay boppam, jënd ay oto, commencé ta ñu ko li du am. Soo xoolee moom lañ njëkk a tëbal. Ah, kon donc lu mu mën a wax mooy lan? Dëkk bi dina changé de, soxna si, soxna aji, dëkk bi day changé incha allah. Dama gëm na day changé. Ah.
Est-ce que c'était pas pour couvrir Cheikh Tidiane Dièye?
Couvrir Cheikh Tidiane Dièye, Ousmane Sonko lu wax leer na, du couvrir kenn. Ousmane Sonko du couvrir kenn.
D'accord.
Waaw, man gëm mu ne couvrir la. Cheikh Tidiane Dièye leer na saal moo am solo, xam nga moo am solo, mi ngi liggéey liggéey bu am solo. Waaw, liggéey bu am solo mi ngi koy liggéey incha allah. Waaw.
Alors, Ahmed, comment ça se fait que ñu jugé nit ba condamné ko te moom yëgul tinul? En tout cas l'information ñu ko jot ñi nga xamante ni si moo di seen mooy parti bi moo créé mu di Tawfekh, ñoom ñoo xamal xibaar boobu, ñoo jàpp nag c'est juste une volonté pour muy ko nga xamante ni si moo di Cheikh Tidiane.
Xam nga sànq dama la naan fan la kàccoor commencé, mooy nit taxaw ne procureur maa ngi nii, dossier bu luur ngi nii, maa ngi ko yore ci kaw ministre tel. Le procureur bi tëj, maanaam jël kol def ko ci gémminam ne tekk noppi. Kan lay xaar? Kan moo ko ne jugal nga lan oto lan kii ne nu mu te saisiru ci kaw lan dossier ban bu kii ne directeur bu kii ne Cheikh Dieng jóg wax déedéet, parce que xam nañ ne xaaruñu ku dul Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du yàlla, du yonantu, du tous. C'est un simple premier ministre.
Loolu yaa ko wax de.
Et le plus mauvais des premiers ministres aussi. Le plus.
Loolu yaa ko wax, mais sénégalais waxuñ ko.
Diomaye ngay déglu wala kan ngay déglu? Ousmane Sonko?
Mais Diomaye, c'est le président de tous les Sénégalais.
Non, non, non. Diomaye est le président d'une portion de Sénégalais. Ousmane Sonko est le président de tous les Sénégalais.
Comment ça? Explique-nous ba ñu comprendre.
Diomaye yooyu Sonko, Sonkoy Diomaye. Bu Sonko waxee loolooy am, bu Sonko ne kala taxawal benn am na. Béet xam nga président bu demee ba nga xam ne signature am dafa oyof ne xobu garab, kooku tekkiwul dara si réew. Gis nga dañoo non taxawal fii La république est pour nous.
Loolu yaa koy wax.
La république, xam nga ñi seen erreur lan la? Ñan lañ jàkkaarloo woon la ñu foog ne ñoom ñoo fi nekk ba tey, muy Benno Bokk Yaakaar. Gis nga ñii ni nekk yéen seen kanam actuellement, muy les serviteurs, ñoo leen gën a taxaw intellectuellement, gën leen a taxaw moralement. Si côté moral moom ñii dootuñ ci wax. Donc la jub jubal jubbanti moom nee na Cheikh Dieng dañ kaa teg même pas quelques mois mu jëndi oto. C'est faux d'abord, dara amu si.
Gis nga, Pastef ñoo nekk, Pastef est la négation de la vérité.
D'accord.
Ñoom lépp luy dëgg bokkuñ ci, bugguñ ko, ànduñ ci. Lépp lu ñëw dañ koy manipuler bu àndut ak la seen prince héritier santaane, scandale la. Cheikh Dieng jëndul oto, jëndaanul oto. Dafa ñëw fekk foofu noonu oto bu ñu jël këyit yi def ko ci turam, mu laajte lii ni lan la, ñu ne ko ñu fi jaar ñëpp nii la, mu ne leen na ngeen ko delloo. Dindi ji leen kii ni mbir yi.
Enquête yi loolu la génn.
Non, dindi ji leen nu mu tuddati sama tur, def leen ci turu ONAS, n'est-ce pas?
Enquête loolu la génn.
Mais ba mu ko santee ne na def marché gré à gré, te fekk attribué woon nañu marché bi ñeneen ba noppi, problème baa ngi nii ñu sànni seeni kutiwaat ci mbedd yi, mooy ay des faux journalistes encagoulés yu taal tey réew mi ba fii. Xam nga yéen ñi presse bi da ngeen a joué benn rôle boo xam ne dana leen topp nag ba fu ñu leen di faagaagalee complètement, parce que vous avez suivi Ousmane Sonko ci ay délire ànd ak Pastef di taal réew mi, di yàq réew mi. Bu taxawee ne ah non, bu ñu nee la presse, on parlait de la quasi-totalité de
Mais pas toute la presse peut-être.
Lii rek lañ man, diffamation lañ man.
la presse qui existait au Sénégal. Xam nga tey Cheikh Dieng bu la ne dañ maa jugé yëguma, looloo nekk contumace, n'est-ce pas? Mooy cela veut dire condamné, convoqué nga nit, demul, avocat am demul, mbala moom sax demul, avocat am sax mën na dem, comme ñu condamné Ousmane Sonko. Ñaara nekk, Cheikh Dieng wootewul résistance, wootewul dara. Yow tey bu la kii ni justice soxla woon, convoqué la, ñëwoon, nu mu lay def? Da lay jël si, n'est-ce pas? Kenn lañ fi bëgg a jël si mu daw ne jigéen dem dem làqatu ji ne na ngeen ma aar, na leen seen bakkan jaral sama liberté. Kooku la ñu condamné par contumace, mu ñëw toog nu mu tëddee toog fii. Cheikh Dieng bu la waxee ne dañ kaa condamné, la justice kan ban justice lañ fiy topp? Est-ce que tey suñu doomu réew mi jàngoon ba ñu am si ñoom confiance, fayal leen ay université yu am solo, former leen ay professeurs yu am dayo, former leen ba ñu génn nekk ay juriste, ndax ñoom ñoo mën a def ay forfaiture yu toll nii? Ñii ils n'ont de leçon à donner à personne. Ñii bu nit ñi di wax dañoo war a noppi ñoom.
Ok, d'accord, très bien. Alors sur le cas Cheikh Tidiane Dièye, Cheikh Tidiane Dièye, da nga am lu
Waaw, mais comme ñoom ni ñu ko mënee rek, ni ñu koy defee saa su ne, yàq der une deux trois Ousmane Sonko, une fois Diomaye, ñoom loolu rek lañ man. Mais ñëpp xam nañ ne Cheikh Tidiane Dieng boobu moom moo def, ñëpp ko xam. Su defutoon tey kon li nga wax sànq, procureur yi dañoo indépendant.
Mais pourquoi
Depuis quand?
Kenn du leen kenn du leen kenn du leen kenn du leen wax loo xam ne ni Non, non, bàyyi ma bàyyi ma wax ma xool, gis nga léegi lañ man, xool, gis nga lii rek lañ man lii.
Depuis quand les procureurs sont indépendants? Depuis quand? Non, non, sànq wax. Vous voyez, donc sànq mu ngi may dagg,
Xool, lii rek lañ man, mënuñ leneen lu lii.
bu mu wax man ma continuer. Xamuñu ko.
Xool, lii rek lañ man, lii rek lañ man.
De quel procureur?
Xool, xool, xool,
Yan moment ban la procureur yi indépendant?
D'accord.
Yaa ma dégg?
Vas-y.
Dama jàpp ne suñ justice réew ma dama ko wóolu.
D'accord. Alors,
Mais ñoom lu may wax rek, opposition bi, surtout les serviteurs, ñu ne ñoom dañoo am xar, dañoo xarañ, mais suñu xarañoon Sénégalais yi choisir leen.
Ah, looloon opposition.
Da dem nga xoolal élection yi
Mais dinaa ci def rebondir, dinaa ci rebondir.
bañ na ko ba moom leader am Pape Djibril Fall, première fois bu mu demee Assemblée nationale dafay victimiser wu di jooy ba Pastef bi ñun ñoo ko jàppale ba mu falu. Est-ce que ma wax? Kon dama jàpp ne li ñuy wax yëpp dañoo mer moo tax ñuy wax, mais leen rek laa la mën a wax moo lan: justice bi mi ngi dox, état mi ngi dox, président Ousmane Sonko, président Diomaye ñi ngi doxal, te Sénégalais ñoom lañ wóolu, mu neex mu naqari, loolu moo am, waaw.
S'il vous plaît, pardon.
Waaw.
Dafa laal les serviteurs, laal sama leader.
d'accord.
Sama leader si éthique ak déontologie dafa bokk tak sa leader ba man nag dàgga sant dafa may jóg, mais dama koy jàngal dara pour mu xam ko rek ah.
Sa leader dafa tële. Dafa tële. Sa leader moo tële. Non, loolu yëpp xam nga la mooy problème bi.
Xam nga bu ñu nee
Sa waay leader moo tële na wax mu bàyyi jooy yi.
bu ñu nee
Sénégalais yi ñu man moom su boppam moo ne ñun mënuñ, mais suñu mënut, ah, man dem naan suñu mënutoon du ñu fal.
Waaw, d'accord. Ok. D'accord. D'accord, pas de souci. Ok, dinañ ci ñëwaat.
Ah, dem élection législative dóor la, dem élection présidentielle dóor la majorité, nga dem ne mënuñ, mais loolu doy na waar.
D'accord. Ok. Waaw, d'accord.
Non billaay, loolu doy na waar quoi.
Donc sama leader man, ba ñu tëjee réew mi, réew mi nekk ci ay difficulté, am benn soldat bu kenn xamul, bu invisible, bu tudd Covid 19 duggee ci réew mi.
Ah,
Sama leader dafa toog nekk ci wetu njabootam. Leader am dafa bàyyi ñaari jabaram taxawaalu ci mbedd yi, dañ koy futti foofu noonu, n'est-ce pas?
Loolu ngeen man, loolu rek ngeen man, loolu rek ngeen man,
Di ko fay nu mu tëddee mant, di ko fay diw, di ko fay def lépp ba mu génn rey 80 quelque personnes.
loolu rek ngeen man.
Donc ku jóg ku sell Yaakaar naa ne duñu tudd Pastef te duñu tudd leader.
Loolu rek yàq der ngeen man, yàq der lañ man, lu dul yàq der mënuñ ko.
Non, il faut mu leer ci benn côté. Yàq der moom, c'est l'hôpital maintenant.
Mais leen moo am solo moo ne Sénégalais ñoo choisir, Sénégalais ñoo choisir,
Xam nga maanaam serviteur day yàq der. Xam nga loolu la lay lii lañ koy yóbbante am na ñëw mu yàq débat bi, mais nag du yàq du Poutine nga 52 ak Orénix dañ ko recevoir tey jii ba doyal.
Sénégalais ñoo choisir. Waaw, Sénégalais yi, yaa ma dégg, yaa ma dégg, Sénégalais ñoo choisir te Sénégalais ñoo leen choisir, mais ñoom ñoo si dara.
Da ngay déglu, da ngay déglu, non dégloo,
Man nag bu ñu dem pour nga am député sax problème la.
D'accord, c'est bon, c'est bon.
non dama lay bëgg a wax benn mbir.
Bu dee Sénégalais leen àndaloon nag,
Après nga ñëw.
Non, maanaam fii lañ ko yóbbantee, duñu débat.
non, bu dee Sénégalais ñoo leen àndaloon nag, non, bu dee ñoom Sénégalais ñoo leen ànd ak, kon donc ñoom bu ne doon député.
Mais nag dinaa la xamal dara ci terrain bi, ñu leen ko dàq lañ fiy fekk, ñu leen gën a nekk jeune.
Mais ñun xoolal dañoo tële.
Les serviteurs six heures par un jeune dañoo am éthique, am déontologie, am diine.
Sénégalais choisir nañ gëm yàlla ne Sénégalais yi Ousmane Sonko ak président Diomaye waa Pastef leen choisir, nañ gëm yàlla, na gëm yàlla.
Génn ba ne rey leen nit ñi, génn ba ne fenal leen askan bi.
Ah, kon parrainage jàmbur, kon ay parrainage jàmbur la ko jël, kon ay parrainage jàmbur la ko jël.
Ñii ñoo fen, ñoom ñoo fen, ñoo sos, ñoo taxawaalu ji, ñoom la ñu simmi, ñoom la ñu diw mant, ñoom la ñu diw sokola, ñoom la ñu latt, ñoom lañ fi tudd seeni rew, ñoom la rek, yéen la rek.
Dama ne dama ne dama ne dama ne
Waaye gis nga terrain bi bu ngeen si duggee seeni sonn dem leen lijjanti ko ak Adji Sarr te ngeen indil le projet.
dama ne ku jub du ngay fekk maire boo am ndey.
Le projet bu nekkee Adji Sarr daf kaa yóbbaale fii rew yi, yóbbaale ko fële mu nekk, da ngeen ñu koy wax.
Dama ne ku jub, dama ne ku jub du ngay fekk, dama ne ku jub, dama ne ku jub, dama ne Pape Diouf Fall mu jub, dama ne Pape Diouf Fall mu jub, Pape Diouf Fall, dama ne jigéen bu jub.
Lii nii lii maa ko dàq ñett.
Parrainage
Dama lay bëgg a wax ne bu ñëwee fi xam-xam ma bàcc ko, bu ñëwee fii yii nii ma bàcc ko.
parrainage yi mu jëloon président am si Sow Sidibé yooyu fekk na fi, yow yaa fàttali nga fàttali
Laisse, d'accord.
Nga ne
ko. Kon ku jub bu jël ay parrainage jàmbur.
ñu dugg si loolu, ah ñu dugg si, ma ne ñu dugg si loolu.
Ah, dama ne kon ku jub bu jël ay parrainage jàmbur am sa Sow Sidibé, l'histoire ah jox na ma raison, l'histoire jox na ma raison.
L'histoire ban la kii ne ban la kii justice lu mu si wax, justice lu mu si wax, ma ne justice lu mu si wax fii ne parrainage yooyu.
Gis nga moo tax kon problème bul wax ñun, bul wax ay jub c'est bu jub su juboon Sénégalais choisir loolu laa mën a wax quoi, noonu demee.
Une dernière D'accord, alors Ahmed, est-ce que juru woon laal nga bu tuddee paquet yi comme wala boog bu dee yoon lañ bëgg rek ñu defar confrontation entre ñaari cheikh yi, ñu xam fan la yoon
Ils ne le feront jamais, ils ne le feront jamais. Man nee naa la, gis nga Pastef, booy wut sën dama fekk ko Pastef sën, booy
sën.
Loolu ngeen man, loolu rek,
wut sën dama fekk ji ko Pastef.
D'accord.
Maanaam mbalit la, gor la ñuy xool, tubb mbalit xëpp la ko.
loolu rek lañ man, loolu rek.
Beneen bi mooy Cheikh Dieng ba mu génnee taxaw conférence ne j'ai des preuves palpables te Touba inondation nawet bii di ñëw dana inondé.
Waaw.
Waxu Cheikh Dieng moo nekkaat dëgg. Touba dafa inondé ba xalif bi génnee ñaata millions, génnee plus de 2000 foyers, ah dem case ji leen boppam, état bi téye boppam ba Barthélémy Toye Dias, le maire de Dakar, moo déplacé wu Dakar avec ay pompes de gros calibre dugg biir Touba di mun a pompe ndoxub lan Touba.
Lan mooy le déplacé?
Seen ministre incompétent jusqu'à la moelle épinière génn ne nawet bi du suñu nawet.
Lu si ba wax na dëgg, mais wax dafa wax dëgg, non, dëgg bu leer nañ la wax, dama dëgg bu leer nañ la wax.
C'est ça le problème. Ah, nawet bi kon du seen nawet, du seen nawet wala du seen nawet.
Changement mi ngi am Touba laax, Touba bu njëkk ak léegi am na changement bu rëy, am na changement bu rëy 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 rëy.
Sénégalais yi du yéen a ngi dégg nee nañu noonu du seen nawet. Ah, lan moo changé Touba?
Xam nga moom man, xam nga man yow kañ nga dem Touba?
Lan moo changé Touba? Yoo xam nga Touba, est-ce que yow xam nga Touba?
Yow kañ nga jëkk dem Touba? Kañ nga jëkk dem Touba? Xam nga loolu man, xam nga loolu man, xam nga loolu man.
Si weer bi nii, weer wi nii ma la nga Touba, weer wi ci weer wi waaw.
Gis nga àdduna, xam nga lan mooy seen problème, ndax doon am dara dañu yàkkamti. Gis nga dañu nangu benn affaire.
Kan moo yàkkamti ñun?
Gis nga Sénégalais ñun lañ choisir, kon bàyyi leen ñu liggéey ngir yàlla.
Soit Sénégal la yam d'abord
Dama ne Sénégalais yi ñun lañ choisir, majorité des Sénégalais ñun lañ choisir.
si ay kat,
Élection présidentielle yi leer na, élection législative leer na.
si ay fen, si ay sos, si ay tuumaalaate.
Yéen pour ngeen am député sax, pour ngeen am député sax, xoolal Barthélémy Dias leen écarté moo tax ngeen ñëw. Kon gëm leen yàlla, justice moo écarté dossier Ndiaga Diouf bi, dossier Ndiaga Diouf bi, dossier Ndiaga Diouf bi.
Kan moo koy écarté? Kan moo koy écarté? Justice ko écarté. Ousmane Sonko lan la fi waxoon si kaw Barthélémy Dias si temps Macky Sall? Dafa ne Macky, dafa ne Dakar ko fal, askanu Dakar, n'est-ce pas?
Sa waay, sa waay, dossier Ndiaga Diouf moo ko écarté, justice moo ko écarté.
Waa dem seen doom la wax, n'est-ce pas?
Sa waay, luñ ci wax, luñ ci wax, luñ ci wax, luñ ci wax Ndiaga Diouf, justice moo Barthélémy Dias, Barthélémy Dias, Barthélémy Dias,
Ah, kon nag kan moo ko écarté? Nee naa leen ñii c'est la négation de la vérité. Yéen ak dëgg da ngeen di tuumalante ni
D'accord, mais
c'est votre leader à l'image de votre leader.
Barthélémy Dias, dossier Ndiaga Diouf moo ko écarté. Gars yi defuñ dara, defuñ dara. Ndiaga Diouf dossier bu mu def tiire ko, loolu moo ko écarté.
Ndiaga Diouf, yéen a ko doon supporté, yéen a doon supporté Barthélémy Dias ànd ak moom tribunal.
Kon noonu la demee quoi. Kon nañ bàyyi yàq, nañ bàyyi yàq, nañ bàyyi yàq der yi, nañ bàyyi yàq der yi.
Xam nga li moo lay won ne c'est ça la Pastef yéen xam-xam zéro, xam-xam zéro, maanaam sos caaxaan taxawaalu fen ci askan bi.
Yàq der baaxul, yàq der yéen ñii ngeen amul xam-xam. Nañ bàyyi yàq der waaye ah, nañ bàyyi yàq der yi.
Barthélémy Dias kan moo ko doon gunge fële tribunal?
Mais Barthélémy Dias
Soxna journaliste nga, kan moo doon gunge Barthélémy Dias?
ka mën a jël Barthélémy Dias, kan moo ko doon gunge?
Ousmane Sonko moo ko doon gunge. Gunge
Da doon tàqali ko muy dil ak Macky Sall, moo tax bàyyi ko.
vaar yaa ngi fi de, vaar yaa ngi fi de, vaar yaa ngi fi de.
Dafa doon Barthélémy Dias moo doon def Macky Sall, moo tax Ousmane Sonko écarté ko. Ousmane Sonko su jub jubal jubal lay dox, su jub jubal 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 lay def, moom lay dox.
Ousmane Sonko jub jubal jubanti moo daa defoon gunge koo xam ne yow yaa taxaw fii ne dafa rey nit.
Moo tax mu écarté ko, moo tax mu écarté ko, moo tax mu écarté ko.
Non, kan moo ne dafa rey nit?
Dama ne
Moo ko wax, n'est-ce pas?
bien
Kon Ousmane Sonko kan lay gunge kon?
Dama ne.
Un criminel.
Dama ne.
Yow lay gunge.
Coalition lañ boole woon.
Je ne dis pas que est un criminel.
Coalition, dama ne. Dama ne coalition lañ boole, coalition moo leen boole mu ñëw askan wi.
Ndiaga Diouf.
Mu def ne kii gëmul Sénégal. Ki doom la fi toogal comme njëbal système bi jàll.
Il faut Serviteur ay jeunes la
mu écarté ko. mu écarté ko, mu écarté ko.
Yow ma jàng.
Sénégalais yi Sénégalais yi tracé nañ.
Mais bu nekkee
Sénégalais tracé nañ. Sénégalais tracé nañ élection présidentielle, tracé nañ élection législative yi. Ñoom seen député sax mënuñ koo am. Kon dañoo war a toog seen ruqu. Sénégalais yi bëgguñ leen, Sénégalais yi ñun lañ bëgg, ñun lañ choisir, dañu di nangu suñu borom nag. Te ñun nag nangu leen nag, ñu ci ba 2050.
Xanaa
Ñu ci 2050 gars yi suñu paree tax ma gérer.
Mariage Ak mariage mu jàpp ko population.
Nangu leen loolu. Gëm leen Yàlla.
Loolu lay teg.
Jullit day nangu.
Sawaay mos la mos. Mosu leen fi indi wiccax
Jullit day dañ fi toog ba 2050, dinañ fi toog ba 2050 incha Allah.
Bu soobee borom bi.
Nañ fi toog ba 2050. Xam nga laa ñaan si fii si bu dee nga bëgg na jàppale askan serviteur la ñuy woote mu ngi si moom, na ñëw jàppale, na ñëw.
Kan yéen?
Rajo wu sinon du mën a si wax Na ñëw, waaw, na ñëw.
déedéet. Ginnaaw Firawna. Firawna du ma topp si ginnaawam.
D'accord, ok, donc il va falloir qu'on s'organise quand même.
Fulani boobu kon moom la Sénégal yi bëgg kon.
Mooy mën a xam li ñuy waxtaanee lan la. Ah Diop, d'accord nga ak moom?
Non, d'accord naa, dama kaa bëgg a won ne lii muy def.
Non, ñii duñ mës a d'accord.
Kenn.
Ñii duñ mës a d'accord.
Ay jàpp plateau labaj ko yàqu ko dàquñ ko kenn. Loolu rek ma laa ko doon wax. Léegi nag nañ ñëw si xam-xam mu xam.
Ñii duñ mës a d'accord.
Voilà.
D'accord, léegi alors il va falloir qu'on s'organise, boo defee ñu déggante. Léegi ñu wax ci li nga xamante ni si moo daal di mbirum usurpation de.